Mbappé, Mbappé sempre tú, cuando tú estás canto en el perdemos. Bégg naa leen sama gars yi. Ah aca waa bismillah. Xam nga nga am défaite ba pare amaale xel mu dal, loolu nag moo ma dal. En tout cas li ma seetaan nii, man jàpp naa ne retour bi incha Allah Real Madrid day dóor, mais lépp lu ñu dal rek kii moo ñu ko teg. Kii man kii tiit naa trop Sénégal France, mais garaawul, Yàlla baax na. Vinicius, yow tamit li ngay raté léegi bari na, dugalal. Kii moom dama yaakaar ne yow bi nga toogee, yow Mbappé bi nga toogee, ñun ñi ngi doon am ndam. Valverde di gis di football normal, nga ñëw mënatuñ dugal, amatuñ victoire. Est-ce que doo toog, toogal ñaari match rek nga may ñu ñu xool ndax affaire bi yow la wala du yow quoi? Parce que li ngay raté tamit bari na. Real Madrid deuxième mi-temps bi yéen a ko moomoon match bi, normalement waroon na jeexee lu mu dee dee sax 3-3 sax wala 3-2. Li ngeen raté dafa bari, mais xoola li ngeen football en tout cas baax na daal. Gëm naa ne retour bi di ngeen ci génn incha Allah. Gars yi, képp kuy supporter Real rek, may leen ay kër,